Lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di jaale nag moom Seck, ma koy jaale Wally Ballago Seck, di ko jaale Faramareen yëpp. Yal na ko Yàlla may xolu muy Wally te bis na ko tànn. Barke Sëriñ Pape li mu woy neex neex na, may des na de li mu woy fii, barke Yàlla ne may doole laa bari.
Ku def ko xanaa ko
Di nuyu Tapha Tine, di la ñaanal nga doon anniversaire. Waaw, Sanko di ñaan am sama waay daf may seen xol mais Tapha bu dégg dawee sama bii ma gis pour laal ma mën a dal na ko dal. Waaw, sama waay ah loolu baax na, waaw, ay dara lu baax. PDG maa ngi koy nuyu bu baax. Kii moo ko Yàlla sant, kii moo ko Gaston Mbengue mu père, maa lay nuyu. Bàyyi sama xarit la, bàyyi di nuyu Baye Ndiaye bu baax a baax a baax. Baye en 2005 yóbbu na ma combat de lutte boobu mu yor plus de 100 000.
Boobu yéen a
Combat Baye ma doon tey may bëre bëri séeréer moom moom bu rëy la bébé. Di nuyu Lamine Samba, maa ngi lay nuyu Lamine, di nuyu fii nekk TFM.
Eh, may leen, dama am lu xew. Waaw, vraiment nga baal ma, waaw, très seytaane. Maa nee na combat bi man ak Birame Ndour la. Waaw, ma ne ko lu tax? Déglu ma rek, déglu ma jaxase ak ma ne ko lu tax? Mu ne ma yaa indi wuli TFM.
Waaw.
Te Birame Ndour ak Boucher altine la ak talaata.
Waaw.
Mais xoolal Boucher, fii laay wax yow laa faral.
Yow écoute ci sa xol bii.
Xoolal, non, dama lay expliquer. Kii li tax ma faral la laa lay wax. Kii daf ma wor, bàyyi ma fii dem beneen télé. Dama ne yow dañoo bokk Lat Diop, kon yow laay faral. Léegi wuli kaay wax la.
Xam naa loolu.
Léegi wala léegi.
Eh, yow am nga Pape Modou Fall. Eh, Pape Modou Fall.
Këcëb.
Waaw.
Li tax ma jël ko, wax naa ko bàyyi. Lat Joor léegi xamoon naa ne bu jógee ñëw.
Mais sa waay la.
Bu ma sama waay la ay sama ministre la.
Waaw.
Non, Lat Joor kenn gënu ko, mais dafa ñibbi. Këcëb nee na ma li ma naqare, nee na ma Bawol amul ay autorité. Maam Ablaye Fall.
Waxuma la loolu de.
Maam Ablaye Fall.
Dama ne la, waxuma loolu, dama teg say Bawal. Dama ne la, yaa ngi mel ni Bawal amul autorité ndax doo leen tudd mukk.
Léegi am na maam Ablaye Fall.
Waaw, dañu tudd.
Trésor, trésorier général, trésor public.
Kooku dana dimbali.
Léegi la ma woo, mu ne ma.
Ah.
Non, maam Ablaye Fall.
Kooku ñoo ko wax.
Maam Ablaye Fall moo nekk trésorier général.
Merci.
Trésor woo na ma léegi, mu ne ma Lat Joor dégg naa bi mu duggee nuyu Boucher, nuyu la, man Bambey laa dëkk, dinaa lay jàppale.
Na la jàppale.
Kon lii nag.
Jëlal lépp.
Pape Modou Fall.
Jëlal lépp.
Pape Modou Fall.
Ñoo ko bokk.
Léegi wax leen ci combat bi, wax leen ci combat bi.
Man maa ko déglu.
Sant bi doy na.
Maa la wuli ba Lat Joor nekk sama.
Wul yow jaaruwaay, xam nga lu tax dama maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal tawfiix tey si Xaadimu Rasuul. Sëñ Mountakha Bassirou, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér bu yaay. Waaw, yàlla ko Yàlla guddal guddal fan waay. Mais yow dama gis ñi la daan ñëpp a tàkk ci làmb.
Yow doo takk ci àddina ak doo daal war nga seen kii.
Ana Sa Thiès, ana Sa Thiès Tàkk na.
Ñu fi. Takk na.
Sa Thiès tàkk na.
Waaw.
Ana kii nu mu tudd?
Marla, Marla.
Marla tàkk na.
May Takk mais kii ko daal.
Tàkk na rek. Tàkk na ci yow. Ah, dafa am lu anamu tàkk na.
Diène Kaïré.
Xaw ma.
Diène Kaïré.
Yow ñi nga daan sax dañoo tàkk, maanaam yow bëri yow la ngay tàkk.
Kon yow dama la bëgg a
Mënoo maa daan, xam nga tax yow dama dul tëdd di nelaw ba man dama dul liggéey.
Barke Sëy.
Dama la benn affaire wul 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 wul.
Barke Alaaji Fallu.
Sa wul ma ngaa liggéey wul ma wul ma yaa ngi xoolal wul wul taxawal taxawal wul.
Lamine, Lamine, am na lu xew de. Non, dama naan li ngeen di def nii yëpp, wuy ma, li ngeen di def nii yëpp jaru ko, ndax dafa am benn waay boo xam ne day seetaan lamb
Parce que c'est ah benn saa benn saa. Yow jéem a diir sax diir man Sénégal di leen diir amul benn diir.
États-Unis gradé yi fa nekk amul.
Ah mais fii ko fii ëppee.
Yéen gradé.
Monument bi.
Yow soo ngay naan. Yow am sa Wul na ni boo xamee yow xam sama travail.
Parce que Seydina Maa yow damaa gis ne yow doo daan xam nga la dama gis Sénégal gépp ko am ite dafa bari wax ma gis Alaaji Mbay bu ñu daanee dafa fay.
Mënu ma wuyu ma. Tey yow lay fay.
Six ans loolu
Ñëppay fay.
Parce que Alaaji Naa la wuli.
Su ma daan nga fay. Yow ay daan fay.
Li ma gën a naqari.
Waaw.
Lat Dior ministre des sports léegi na faral ñëpp. Ah moom
Non, dina faral ñëpp, dina faral ñëpp. Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen. Ñaan ngeen combat bi.
Déglu ko. Ñun dañuy pare suñu combat. Dàqu ñoo waat. Ñun dañuy waat. Sama bopp presque Guédiawaye la. Waa Guédiawaye ñi ma ñàkkoon ci làmb dañu xam ne damaa duggaat ci làmb ndax booy yi balballu. Booy yi balballu nag bokk na ci bii.
Alboury.
Waaw.
Bokk na ci bii.
Boobal la.
Bii.
Jacob.
Yaa ngi dégg, bokk na ci bii parce que Jokal la mujjee bëre te bu ma daanee Jokal la ma bëre.
Kii boo kii kii moom.
Yaa ngi dégg. Am na ñeneen boo foofu la koy waatee.
Da ngay génn actuellement.
Kii du ma
Naa la
te damay bëri ci làmb, damay bokk ci làmb far force.
Aca wooteel.
Li ñuy wut yëpp am naa ko muy doole xale laa.
Jërëjëf, yow wooteel.
Woote woon lan Diop maa ngi koy gërëm di ko fi.
Di sant sama ñaari waajur, di sant ñuy seetaan ñëpp. Waaw, di nuyu sant bu baax, di nuyu waa Pikine ak Maris ñu ma jógee, di nuyu sama père sama set, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax ak maalam tamit di koy ñaanal ndam.
Mathia, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi doon di bëgg fi toog ñëpp, di bëgg ñaanal waa combat bi Eumeu Sène ak Tapha Tine, di ñaanal Baye suñu grand, suñu lépp, di ñaanal suñu mag Aziz Ndiaye, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, parce que gis nañ ni ñu jàppee si journée Guédiawaye bi. Tey ñi ñëpp ay mbëru Guédiawaye la, jàpp nañ ci bu baax. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal suñu papa Dieng, di ñaanal Jamil Nourou laa gudd fan ak wér gu yaram, Fallou Parti. Xam nga comme mayoo leen ñu temps ñu wax ñu wax ma wax rek ñu dugg.
Dig diggante, mais problème bi mooy yéen seen diggante, maanaam dama naan histoire bi, maanaam diggante Guédiawaye ak Pikine fi mu nekk nii daa am tribunal bu ci ne bu métti métti métti. Yaakaar naa bi muy mujjee foofu école de Balla Gaye la mujjee woon moom Jacob ak ndigal ba leen toog ndigal kañ yow nga ñëw jëlaat ko. Am na ñu bëri ne nañ Jacob danaa ëpp doole ak yu mel ne kii noonu. Jacob a ngi nii, looy wax Mathia ci wax jooju?
Waaw, yooyu du ma si toog ay sama gannaaw ëpp doole.
Waaw.
Loolu bis bu muy góor mooy góor la taxawee sama ñu bëri Waaw, ñu koy wax, ñoom ñoo koy wax, mais bu jour ba bu simee ko ba simee ñooy xam moo ëpp doole wala man góor ëpp ma doole.
Am ñu koy wax. Jacob mi ëpp la doole.
Góor ëpp ma doole laa la wax, góor ëpp ma doole. Waaw yee.
Mais problème bi mooy dafa mujjee Guédiawaye, mais ba koy mujjee dafa bi yoon
Noonu la may jëlee wax. Waaw.
Babacar, di ñaanal Pokola.
Maa ngi ñaanal jàpp
ndam lu set wicc ci barke Alxuraan.
Waaw, maa ngi ñaanal jàpp ndam.
Waaw, gis nga li may wax ni seen diggante, mais maanaam Jacob boo xoolee Mathia nga xool sa bopp yéen ñaar.
Kii waa Maris ak waa Pikine dañ maa yónni, ne leen ma comme rek ngeen.
Kii day daw laaj ñoom mooy sax Pikine, man Guédiawaye laay topp, toog ma fenn te xam nañ seen aliment, xam nañ kuy ñëw, du ma bëri sax muy xalaat. Yow da ngay ànd nga di daw di làqu parce que aw ma ku may làqu, man deret bi rek laay topp.
Babacar, sama papa gaynde la, sama yaay gaynde la.
Moo tax ma ne yow da ngay daw di làqu, man bëgg papa yi day ñëw si man ak yow.
Mathia, soo yaroo ma daan ko nag, su réewee, su yaroo ma daan ko nag, su réewee mu yëkkati ko ba si kaw dóor suuf.
Mais Mathia la mën a bëre de.
Ku bari wax la, dama ko war a yenu ba si kaw dóor suuf.
Ku mën a bëre tamit.
Babacar, man daa am foo xamante ne sama bët dafa nekk ci làmb.
Mooy?
Du ay détail bii nii, ay Mathia ak yooyu noonu. Suus suus bi laala ma suus bi yow. Babacar, woo suus si kii de.
Kii du nekk dara ci man, suus bi bu ko si dëkk bi mu ñëw taxaw di fekk suus. Kii suus suus fa la demoon avenir bi.
Yàlla
suus fekk si dëkk bi di suus. Moom mu ñëw nag ay fekk suus avenir bi, xale yi di la seetaan.
Làmb ji Lii rek la xam wax.
ñëpp di la seetaan. War a pour exemple taxaw naa suus.
Maa ngi woo waa àll bi bu baax a baax a baax a baax, waa Diofior, waa Fimela, waa Diofior, waa Fap, waa Palmarin, waa Joal, Ñëpp.
kii ñemewu ma.
Waaw.
Alxuraan.
Zone Fimela bi yëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Di woo waa Passy.
Fimela la koy teg Passy rek.
Di woo waa Casamance, waa Agnane, waa Touba.
Fimela Passy.
Momar Ndiaye, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax, jàppal si làmb ji. Momo, jàppal si làmb ji. Maa ngi war a jàpp.
Ñun.
Ñuy combat biir ñu si jàpp, dañuy voyage, ñu ngi may ay millions ñuy voyage. Te xam naa dañoo war a may gërëm leen.
Waaw, kon léegi Waaw, kon léegi Da ngeen si jàpp rek.
Yaa ngi dégg? Waaw. Waaw, dañuy gërëm bu baax Abdoulaye Diop.
Waaw.
Ahmed Mbodj Séeréer ay saba.
Waaw.
Ñu koy gërëm.
Dama koy yóbbu dara.
Di gërëm bu ñu yëngu.
Xam nga xew doole.
Bécaye BBC.
Soo demee day dox ay
Muy yow lu lay wax.
Di nuyu patron boobee bu baax a baax a baax a baax.
Babacar, non, da ngay enchaîné woo yeneen ñaari mbir. Acca bismillah. Lamine, kan mooy si topp rapidement?
Ndigal, ndigal Fall.
Ñu fàttali ni Ibra Naajo mu ngi fi. Ñu fàttali ni Ibra Naajo mu ngi fi.
Ak ndigal.
Acca, Wos Jàmbaar ak Ndigal. Acca bismillah. Ana Wos Jàmbaar?
Woon drapeau Sénégal di wax ñu ñëpp ñu félicité ko, ku nekk ñu tàcc ko, félicité ko. Di masawu ñu Tapha Tine moom it, ndax dëgg waroon na xeex yi ñu yàq visa, te loolu du yoon. Di wax ministre des sports bi na ci wax ci ambassade bi pour ñu respecté mbër yi, te ku ñu Tapha Tine war na dem mu dirigé. Di nuyu adversaire am muy Eumeu Sène ak Baye Ndiaye, di nuyu Père Fadam, di leen nuyu yéen ñëpp. Di am contentement bu baax a baax a baax a baax, ndax xorom si ñun ñëpp ñoo ngi wax te nuyuñu xorom si. Xorom si mooy ñeen sponsor yi. Moo tax ñaar ñuy taxaw, moo tax ñu fay ko ay millions, muy ku ci mel ni Sador, ay PD, xam nga, ak Micro 5. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu, di woo sponsor yëpp ñu ñëw ci làmb yi, di nuyu Baye Loum ak Babou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Am na solo, nuyu ñi ma àndal, ñu mel ni Satala Bay, Père Dame, Boga ak Ngagne, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Aja ndigal bu yoon.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu assistance bi teew yëpp, di nuyu di ko Papa Ndiaye sama mag, di ko ñaanal Yàlla xel dolli, di nuyu Eumeu Sène, Tapha Tine, suñu gannaaw yi fekk ñoom yéen ñëpp, ak Père Lamine Samba, di nuyu ñu ma àndal. Maa ngi nuyu Koun, di nuyu sama DG Kandji, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko wax ne ñëw si ñaar sponsorisé, bokk si sponsor yi. Kandji maa ngi koy woo bu baax, boobu ETDR. Di nuyu suñu Abdoulaye Diouf, di nuyu suma xarit yëpp, suma mbokk yi, suma dëkkandoo, di nuyu toj.
Sama papa Thierno Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Suma papa, maa ngi lay nuyu ak sa Momo Ngom looy doon mu dëgër. Ndeysaan, loolu mën naa nekk. Ndeysaan, Baba Ngom ay sa baay, looy doon mu dëgër. Alboury, téyel nii nag te nga téye mais téyel micro bi te nga taxaw te déglu ma. Ma bàyyi leen ngeen nuyoo ak mbokku téléspectateur yi ñuy seetaan ñu Télé Futurs Médias. Père Max, nuyu naa la bu baax. Assane Ndiaye Bawol, jërëjëf. Kéwoulo, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Naka
Maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Ñu ngi sant suñu ñaari waay. Di sant promoteur bi Assis Ndiaye, Baye Ndiaye, di nuyu Lamine Samba Kour, suñu père. Di nuyu suñu grand Tapha Tine, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam. Di nuyu suñu grand monsieur Assane, sama entraîneur Baye Fallou, sama grand Assane Ndiaye, Daouda Ndiaye, Père Maxi, Cheikh Babou, ñoom Père Mbaye Ndiaye, sama ñaase Sall woon. Ñoom ñëpp maa leen di sant, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm wala 12 novembre ma toog ci kaw bi. Di nuyu sama benn grand.
Lu dugal ci Kéwoulo.
Kéwoulo, dara dugaluma ci. Maanaam boo yëg ci terrasse wala nga yëg ci garab, foog nga jaar ci suuf. Lu mënta ñàkk la, dafa bokk sama yoon. Mais Yàlla xam na ne sama bët teguma ko sax ci moom. Voilà, kon nag ku bokk ci yoon bi moom, foog mu jaar fi. Dafay war a jaar rek, incha Allah, bu jour ba mu tëgg.
Kéwoulo, ki fi ñëpp bàyyi, kii nga xamante ni champion la, boo xoolee saison bee mu génn ak bii bële yëpp, victoire la ko ci Yàlla séddale.
Non, man ku ma xamul, ku ma xam xam ne ay ndaanaan rek laa daan. Waaw, kii mën naa ne ñi ma daan daanu leen. Man mbër yi ma bëreel daanoo leen.
Kéwoulo, maanaam yow.
Déggoo, ñi ma daan daanoo leen.
Bëre nga ak champion yëpp, dama la kaa nangul, moo tax ma jël la.
Waaw, tax ma xam ne
Boo fi deful woon dara.
Tidiane Faye nga mujj bëreel.
Tidiane Faye laa mujj a bëreel.
Match nul ak moom.
Mama Lamine ñëpp bëri na ma ak ñoom.
Waaw, bëri naa ak ñëpp.
Ay ndaanaan,
Bëri naa ak ñëpp, ndax maanaam loolu dund na ko.
Kii
Moom boo
Géwél yi xam na Wax dëgg yàlla, boo fi juddoo, boo fi yàggee toog, wax dëgg yàlla, lu ne di ci dugg.
Bokk sama yoon day wax.
Wuyul, nee na moo la may chance.
Bëre nga ak ñëpp, yaa ma may chance, lu dama la koy nangul. Yaa ma may chance. Kéwél, mag nga, màgget nga.
Yow yaay magat mi nag.
Màgget
Yow nee na mi yaay magam yow.
Gisoo lii.
Bon, yéen a ngi lonkante bi.
Yow lonkee suur ba sànni ko ñaar.
Yow yaa ko mag yow.
Eh, yow màgget nga.
Yow nag yaa mag nee na yow.
Yow màgget nga.
Yow yaay paa ndeke.
Voilà.
Yaay mag sama ci sama ci yow ndekete yaay mag yow.
Ah, moom mag nee ne. Jaw fara wuyul.
Maag jaw fara altine la ak talaata.
Man de dama yaakaaroon ni sax Alboury mag.
Altine de moom mooy
Lu bëgg rek waxal. Man xale bu ndaw laa te yow magum jëmm nga.
Eh, bis bi lan ngeen di.
Ku jaay 100 mag màgget nag. Damay déglu, ku jaay 100 màgget nag, bu ne leen sama maam.
Bàyyi sama maam, maam dee na bu yàgg.
Man sama maam, xale bu ne kii damaa bëgg nga déglu ma. Xale bu ne la sama maam nee na da nga ko war a déglu.
Sama maam dee na bu yàgg.
Tamit da ngay taxaw. Yaa ngi bëri wax nag, dama la respecté trop.
Déggoo li ma la wax.
Yàlla xam na ni Suñu combat bi, incha Allah, maa leen ko fi wax.
Bay sa maam.
Kii bu xeexee dina ma taxal rek.
Alboury.
Looy wax nii? Alboury moo wax.
Yàlla xam na ni combat bi maanaam dina mel ni kii bu juróom-ñaari bambara di tax foo toll da ngay dégg riic riic riic.
Wuyu ko. Alboury nee na musul waat ci
Déglu ma fii Alboury.
Waaw.
Musuma waat ci lam.
Waaw.
Boo taxawee. Barke Serigne Bamba ma duma la, boo bëree ma daan la. Du ma dum la.
Sa diggante yàlla.
Wallaahi asim.
Yàlla xam na ni damay
Boo taxawee barke Seydina Mohamed ma door la, boo bëree ma jàpp la daan la.
Yow lay laaj loo bëgg a daanoo.
Yow mi
Arbitre sifflé na, Alboury Kéwél, Kéwél daal dugg na ci kaw Kéwél daanu na loolu rek. Commentaire baa ngi nii. Alboury Kéwél, arbitre sifflé na, Kéwél dox na ci kawam, Kéwél Alboury jàpp na ko, daan na ko. Loolu ngay dégg. Kéwél maa mën, maa bu doole, maa la gën a féete xale.
Nee naa la doo waat.
Te bu arbitre sifflé ba Incha Allah ma dox.
Doo waat yow. Doo waat, li ngay wax tegoo ko fenn.
Bëgg nga xam.
Li ngay wax tegoo ko fenn.
Lu may wax maanaam man combat bi su ma la daanee sax du ma jubilé. Bu nuyu sax bu baax a baax sax Bamba général saltige caajaay bi moom kenn du moom ci man. Voilà, di nuyu Ousmane Sy Jesler, kenn du moom ci
Mais yéen ñaar, kan mooy dirigé combat bi yéen ñaar? Ku njëkk a xeex bu at du génne seen diggante.
Ki nga arbitre sifflé maa dox ci kaw, maa koy jàpp, maa koy daan. Xale ak mag bokkul.
Day leer de.
Yow boo doon bant maxe nga, boo doon nag xamal loolu da ngay bëgg sama Dakar du saf ñaari yoon. Dakar du saf ñaari yoon. Góor du ma duma. Dama la ko bëgg a wax góor. Waaw, man ku góor, man ku ma fekk ma lay arrière di la jàllal gi man la wax man may jolof jolof pire et pire.
May bawul bawul.
Ma bàyyi leen.
Su ma la jàppee
Ma bàyyi leen ngeen woote mu gaaw. Woote leen.
Non, sax keroog dafa maa wax lu ma métti.
Lan la la wax?
Mu ne ma man damaa bëgg jigéen, loolu moo ko ci keroog.
Loolu la la wax. Mais li ma la wax kay garaawul tamit. Góor bu bëggul jigéen
Non, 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 man kenn xamuma ci yooyu. Man kenn xamul ci yooyu.
Du ma ko ci topp.
Non, man kenn xamuma ci yooyu.
Alboury,
Alboury, Lamine Samba, man lekk yàpp.
Daa am lu ma lay wax.
Naan meew laa xam.
Question laa lay
posé. Tëdd si yàpp di génne meew. Man
Li nga bëgg a nekk du ma la ci topp. Yow waxi dof.
Waxi question la, waxi dof. Barki Seydina Muhammad, yàlla la bëgg la.
May ma jàmm.
Bu jour ba di nga tëdd.
Alboury.
Bu jour ba di nga tëdd, loolu ngay bañ a dégg.
Wuyu Lamine.
Bu jour ba di nga tëdd. Di nuyu waa Kaolack yëpp. Di nuyu Maara borom Kër Masar ak waa
Alboury, dama lay poser question, poser ko question, dama bëgg a déglu ma. Ñaata combat nga am?
Man maa ngi sama 10 combats.
Musoo daan.
Victoire.
Musoo daan.
Incha Allah. Non, dinaa daanoo, mais ci kanam tuuti.
Mais non, Alboury, wuyu ma. Non, question laa xam nga da ngay respecté li lay seetaan. Dama ne ñaata combat nga am?
Maa ngi ci 10 combats tamit.
Musoo daan.
Musuma daanu, mais incha Allah loolu moom mënta ñàkk.
Douze lay daanu.
Bis bu daanu jotee dinaa daanu.
Nga ne?
Bis bu daanu jotee.
Maanaam daanoo ko.
Daanoo guma ci àddina, daanoo guma ci saa, daanoo guma ci baati, daanoo guma ci néeg, daanoo guma ci sama fan.
Waaw, wuy ma, waa léegi, Waa léegi.
sa fan. Yow.
Waa déglu ma.
Douze nga daanu yow.
Déglu, waa wuy ma. Moom nee na mës na daanu. Waaye dina daanu, xanaa fii lay daanoo.
Dina non, mais tuuti naa tëdd, mais sa kaw laay tëdd. Loolu damaa bëgg nga nangul ma ko.
Eh, booy daanu di may daan 2 mètres.
Dinaa daanu, mais sa kaw laay daanu loolu.
Kon Alboury, le 12 dinañ la yóbbu.
Le 12 dina mel ni suppu kànja bu def sax day jama joo.
Comme ça boo daanee ñu dem.
Su ma daanoo bàyyi ko bu ma taw ko sax kit kit.
Aca Baye Balla, jërëjëf. Baye Balla, jërëjëf.
Ma bàyyi leen ngeen woote leen mu gaaw.
Baye Balla, kii ngay woote leen, merci, jërëjëf. Nangul
Di woo waa Kër Massar bu baax a baax, di woo Kaolack, waa Assane, Moussa Diama, Moussa Diama Mbaye, maa ngi lay woo bu baax a baax, Ibou Bambara, waa Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop, président, le ministre des sports, Lat Diop, ministre des sports, ñu ngi lay woo.
Yàlla képp ku ci am combat, yàlla na yàlla may ndam. Di nuyu suñu papa yi toog fii, di nuyu Tapha Tine, Eumeu Sène, di nuyu Lamine, di nuyu suñu papa Thier, Suñu papa Thierno bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu Lamine Samba, di nuyu Bour Gueweul, di nuyu yow. Waaw, di ñaanal ñëpp am jàmm, di nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ma nee Waalo rek ëmb naa lépp, bàyyi ba kenn, waa Casamance, waa Buy, waa Bokot, waa Jembre, waa Kabrousse, ñëpp maa leen nuyu, waa Fouta, chaque dëkk wolof yëpp maa leen nuyu, di nuyu waa Liw, waa Podé, xam nga, waa Seedo, waa Thiaré, maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu papa, suñu lépp, muy Oustaz ma Demba, borom kuréel bi nekk Thiès.
Coly Faye numéro 2 lay nuyoo.
Waaw, bisimilah, auzu billahi inna wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, ginnaaw ma sant Yàlla julli ci avant tout balaa may dara ma ñaanal suma yaay ma tëdd jërëjëf fa bàyyi. Ñaanal suma papa Yàlla suñu borom bàyyi ko si kanam wér ay cër. Moom la fi yàlla moom la yàlla borom nag suñu famille suñu borom bàyyi ko si kanam. Moo nuyu sama père, père Boxal ak père Max, maa leen seetlu ba toog ak ñoom fi yàgg, ñoo am njaboot, am famille, bàyyi leen topp fi ngir ñun. Ñii ñu amuñ seen fay, ñu ñaan suñuy mbokk ñu bàyyi leen. Ñu Kenn xamul ñu ñëw di génne.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, moo nuyu champion yëpp, di nuyu Tapha Tine, di nuyu sama grand Amassène, sama grand Balla, di ko ñaanal jàmm, da ko wax benn salle bi préparé boo fee ngay entraîné, ñu la conseillé defal nii, defal nii, nit ku baax ko ñaanal jàmm, moo xam lu bëgg si xolam, Yàlla ko Yàlla suñu borom defal, kii nit ku baax la. Waaw.
Yaakaar
naa suñuy mbokk yëpp nag, waa Waalo da dalee Ndar.
Waaw, yéen a bokk Waalo.
Da dalee Ndar ba Fuuta.
Yéen a bokk Waalo.
Da dalee Ndar ba Fuuta. Man sama yaay Waalo Waalo kii, man sama papa Jolof Jolof la, Saalum Saalum bii mu juddoo ci biir lébu yi. Sama papa di séeréer, dëkk Sine Saalum Jaxaaw.
Ndeysaan.
Ay woo ñëpp, képp ku ma bokkal si wàllu papa bu wax gàtt, ma bokkal si wàllu yaay, sama waa famille yaay bi nekk Cambérène ñëpp, sama magu yaay yeeg rakam yeeg sama nijaay yeeg ñëpp. Gis naa ba mère bi laa xamante gis na ni ñu taxawoon ñu ci côté yëpp. Fa nag man damaa sax woon loolu la ma bàyyi woon làmb.
Nga dellu si waat.
Waaw, du question dellu si waat sax. Nit boo amee kilifa bu jàpp sa loxo dugal si taal sax da ngay dugal force.
Ndeysaan, am na solo.
Loolu nekk sama ginnaaw, ñun moomuñ suñu bopp. Waaw, ñuy gërëm bàyyi bi nga xam ne ñu déclenché yëngu combat bi dox na ko nag ay yooni yoon pour mu taxawoon métti na trop, mais bi Yàlla suñu borom bu ñu na sottal lépp. Ñuy gërëm sponsor bi bu baax, di gërëm sumay xarit waa récupéré dal jàmm, bàyyi ñu kenn, di gërëm waa Ndiaye Lo Couture, suma gars yi Demba Sock moo jaar fii, Bilal Sock. Waaw, di gërëm suma gars yi yëpp.
Fadam, balaa ñuy ci làmb ji.
waa récupéré dal jàmm, bàyyi ma Ñun ñi ñuy gërëm ni ñooy jàppale, bu dul ñooñu kenn duñu xam ba ñuy tëgg.
Am na solo, am na solo. Coly Faye numéro 2, Thiatou Daouda Fall, yaakaar naa ne nga yàgg ñëw ci làmb di bëre di daan. Coly Faye numéro 2 yàgg ñëw ci làmb di bëre di daan, ngay daje mbër moo xam ne nii du arrière kenn, kooku lan la ci mën a gis la bés boobu?
Kii de lenn rek laa wax sant ci bis bi, si bis bi incha Allah.
Muy lan?
Ñu participer ñëw gis lu neex ñëw
Waaw, na fekk gars yi may ñu bëtër.
Moom na ñëw taxaw ci géew bi rek, loolu laa soxla ci
Na fekk gars yi may ñu bëtër.
Non, dañ koy may, dañ koy ñaan, di ko ñaan waa CNG, di ko ñaan promoteur bi.
Nga jàpp si dégg nga.
Incha Allah dinaa ko waxtaan ak CNG bu baax a baax.
Non, baax na, ñu ñaan ñu may ñu dëgg suñu
Ndax ñii ay mbër lañ, mais ñun ay mbër lañ comme ñoom. Dañ leen a fay fay. Waaw, ñuy wax kii Lamine Samba, damaa dégg sànq ne mbërëm xule tamit, ñaar ñi mooy seen regroupement, ñaar ñi ay mbër lañ de, dañoo ëpp kese rek, mais ñun ay mbër lañ. Ñu jàppale ñu jàppale Boucher. Tamit Ousmane Sy Diefner di maye gars yi 20 mètres, nañu maye noonu.
Jeex na, loolu du problème, dina ko def.
Waaw.
Coly, nañ wax ci combat bi, nañ wax ci combat bi, nañ wax ci combat bi. Waaw, yéen ñaar.
Kii champion la.
Ndax dañu leen a yàgg xaar.
Yàlla def na ay preuve bu Faram defal ndànk rek, bu ma pare mënoo wax lu ma warul wax, ndax su ma waxee lu ma warul wax suba ñi may njëkk a yegg yow si ngay bokk. Yaa ngi dégg boobu léegi maa ngi dégg ngeen dégg Eumeu Sène waxal waxal waxal, boo waxee loolu yomb suba yéen a koy njëkk a yegg. Kon bàyyi leen nit ñi ñu calme, jël suñu temps wax. Am na loo xam boo ñu pare pare rek dootuñu mën xam lu ñu wax, dañuy jàpp soo Kii champion la, dafa def ay preuve.
Mais Coly Faye numéro 2. Waaw.
Moo tax ma jël ko.
Waaw.
Ma koy ñaan lépp làmb ji nag wax waruma si. Slogan bi xam nga la: liggéey ngir sa dëkk waaye am doole ngir say noon. Wax lu tuuti jëf lu bëri mooy làmb ji.
Kii des fois da ngay wax wax yi nga xamante ne xale yi sax bu ñu ko dégloo dañuy tiit.
Dama jàpp ne sama
Maanaam nit doo sàkkul sa bopp noonu. Man dama gëm ne woon noonu.
Déggoo de, dama la liggéey ngir sa dëkkuwaay am doole ngir say noon. Loolu mooy sama slogan man. Boo amee noonu yaa xam, boo amul noonu yaa xam, loolu yow la rek.
Coly Faye lenn moo amoon solo ci làmb ji muy bàyyi bu nee pip la.
Waaw, man dama dàgg seen day yow.
Amul dàggal sant, da nga jël sa avance da ngay Dàggal sant Yow li ngay wax nii nii daw sama yaram.
wax. Seen day yow. amul fii, indiwuma fii. Mara yi
Man doomu mbër laa, ci keppaaru mbër laa juddoo. Maa yi muy jéem a am mbër nii lii yóbbu ma.
Man doomu zone laa, si keppaar football laa
Moo tax nga war a yem football. Te bu ñu tegoon bal moom ne la mu dara.
Mooy ko neex. Yii yëpp garaaw, yii yëpp garaaw. Yii yëpp coow ci.
Fadam, jërëjëf.
Yii yëpp garaaw.
Jërëjëf Fadam.
Ne rukkum de.
Billaahi wallaahi, ba may bàyyi bëre, mbër bu ma jaay doole. Moom bis bu ñëwee ma daan ko si doole, barki Sëñ Fall. Billaahi.
Da ngay wax lu la neex rek. Da ngay wax lu la neex.
Parce que man.
Dégg nga li ngay wax c'est faux.
Man li may bëre.
Dégg nga affaire yi c'est faux. Jëlal lépp, jëlal bëre bi, jëlal lépp, mais man lu mën a am bés ba ci kàttanu Yàlla man la arbitre bi yëngal sama loxo ma ñibbi.
Mbaye, Toi grand
Incha Allah. Yow newoo ci dara, da ngay nax say supporter rek.
Loolu am de.
Doo dërëm, da ngay sóob.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Mënuma duma, loolu da ngay sóob rek.
Maa la ëpp fit.
Wallaahi asim, loolu nga xamul.
Maa la ëpp jom géew. Barki Sëñ Fall.
Yaa ngi bëree daan, maa ngi
Bu arbitre nee prix, bu arbitre nee prix.
Bu arbitre nee maa ngi yow dañuy Maa ngi yow ba léegi bu arbitre soufflé duma ma.
Doo gis ku. Doo gis ku.
Bu arbitre soufflé duma ma.
Wallaahi boo taxawee.
Bu arbitre soufflé duma ma.
Du ma sa morom si dara.
Bu arbitre soufflé duma ma.
Déggoo ma.
Naa la daan ba pare am lu ma la def lu garaaw.
Mooy lan?
Du ma sa morom si dara. Buur. Buur.
Maa génn.
Waxi mbër la yow.
Kii li muy wax nii existé wul. Comprendre
Waaw.
Neen dina la daan def la lu garaaw loo mës a gis.
Li ngay wax nii da ngay teel xel. Mënuma ci yow dara, na arbitre soufflé.
Xam nga la moo tax.
Dégg nga ñi leen téye dañ la
Lépp lu muy jaay.
Mbaye, kii ci ndam la jóge de. Kii ci ndam la jóge de. Ci ndam la jóge de.
Lépp loo.
Waaw.
Ma si ndam sax si machine yi laa jógee Mais dama ne ko man ñi ma daan.
Ak match yow nekkul rek.
Ñi ma daan kii bu bëri ñëw mënu see daan kenn du Xaadim du Mamadi Ndiaye du Yaay Pythagore
Ñi nga jënti man li daan du
Woote leen Mbaye, Mbaye, calme-toi.
Man ñi ma bëree.
Mon frère, woote leen.
Man ñi ma bëree kii mënul bëree.
Déedéet, Mbaye Gouye Gui, calme, calme-vous. Woote leen, woote leen. Marley, Marley koy woo.
Jërëjëf,
Calme-vous.
Maa ngi gërëm grand Pape Gueye étage Madiara.
Képp ku ne Petersen.
Grand Pape Gueye maa ngi koy gërëm.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Di gërëm Baye As Doole
bu baax. May déglu ci moom maa ngi
Di gërëm Lamine Naar.
Jërëjëf ñëpp ku naan yokkal ma maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal Di nuyu ñëpp ku naan yokkal ma ñaanal.
Di gërëm Alassane Di gërëm Kéba Thiam.
Mais gars yi, respecté leen ñi leen di seetaan quand même.
May ko mu gërëm, may ko mu gërëm.
Respecté leen ñi leen di seetaan, dama leen ko ñaan.
Jërëjëf Marley.
Waaw. Dafa am lu ñu démarré woon.
Waaw.
Mais dafa ñëw pour am loo xamante ne ni dafa bëggee.
Waaw.
Man kenn xamee ma si loolu. Kii Sadio sama image. Comprendre nga?
Jaajëf.
Mais man ni ma mel, man noonu laay mel ba bàyyi bëre, mais kii mënu maa changé si dara.
Jaajëf.
Su ma mën a la jikko heure boo ko nëbbee mu wane boppam, mënul nekk.
Jaajëf.
Nit ki ni nga mel rek ngay mel.
Jërëjëf Marley.
Marley, wooteel, wooteel.
Pour mën a jeex da ngay woote.
Di nuyu sama ménagère Père Sowru bu baax a baax a baax. Di gërëm sëñ Xaadim Touba, sëñ Xaadim Touba moom it day takk soxna le 26, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoo jàpp si bis bi bu baax a baax, ku si mel ni grand Pape Gueye étage Madiara.
Jërëjëf, mënu cee ñàkk Lamine Samba, parce que Mbaye moom dama ko laaj barki démb, mu ne ma xaalis bi neex na, mais nañuy bàyyi ñuy way, moom day bëgg di way. Eumeu Sène, Tapha Tine a ngi nii nga jàkkaarloo ak moom. Barki démb dafa am yóbbante boo ko yóbbante woon, yóbbante ko stafam, mooy lam doon def bu mu ci tere, bu mu ci bàyyi dara dara dara, nañ ko bàyyi ba arbitre sifflé mu dagg jéng yi dox ci sa kaw. Mu ngi ne jàkkaarloo ak yow, ndax wax jooju da nga koy waxaat mu dégg ko, ak lan nga jublu ci Tapha Tine dox sa kaw?
Non, dama ne mbër kenn du ko changé loo may noonu. Gis nañ ko muy dagg jéngi di dox ci kaw gaa yi, mais mbër moom kenn du ko changé loo may na ñëw ci mëninam rek, ñu koy xaar incha Allah.
Lan moo tax nga bëgg mu dox sa kaw?
Non, bëgg mu dox sama kaw, mëninam la kay. Yow yaa ma posé question boobu ne Tapha Tine arbitre sifflé mu dox sa kaw. Bari bi sifflé mu taxaw, looy def? Man ni kenn du ko changé loo mëninam, kenn du ko changé loo mëninam, te xam naa ne jour incha Allah dina loolu.
Da ngay ñaan Yàlla sabab bàyyi mu dox ko.
Non, déggoo ma de, wax dëgg la laaj.
Dégguma la, waxal ma leen.
Waaw, danga ne ma arbitre bi sifflé, Tapha Tine taxaw, looy wax, looy def? Man la nit kenn ko bàyyi loo ma ni n'est-ce pas? Waaw, loolu la.
Da ngay dox ci kaw comme ni nga doon def ak li mu bëgg, ndax dina ko defal.
Lamine, maa ngi lay nuyu di ko nuyu. Arbitre bu soufflé ko fa bàyyi, loolu laa la mën a wax tout court quoi.
Arbitre sifflé moo fi bàyyi Eumeu Sène ni.
Moo ko fa bàyyi.
Eumeu Sène tontu kii nee na arbitre sifflé moo la fi bàyyi de.
Maa ngi xaar ci géew bi rek, jàmbaar. Yàggatul dara, nañu tëj ci biir géew bi.
Loolu moom jarul wax quoi. Maa ngi lay xaar ci géew bi moom, wax ju yàqu la. Yàgg dañuy tëj barrière man yow, te bu ma la nee puusal da ngay puus. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi.
Yow
te mu leen mënoo ma puus ko virgule.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Ok.
Lu leer laa la wax.
Bu ñu yegg ci, bu ñu yegg ci, dinaa la duma, dinaa la
Dama lay dóor ba nga set. Man lu leer laa la wax. Yaa ngi rëy laa di wax rek ma Waaw, ba jour si maa ngi xaar.
doo puus doo. Duma, dinaa la.
Dinaa loolu mënoo xeex.
Xoolal, bu suur baa na nga taxaw.
Waaw.
Billahi wallahi, bu suur baa na nga taxaw jéem a fay.
Yow ku la mën ëpp la doole sax mënuma puusal ku muy puusal.
Waaw, d'accord. Le jour si na nga taxaw.
Bu fi toog.
Na nga taxaw, na nga taxaw.
Yow suba ngay xam.
Buy taxaw may koy dóor. Daw. Taxaw di tas ay ngëm, di laaj ay ndox, noo jéer tasir. Non, ñun dañu travail lu bëree bëri, ñëw taxaw di la xaar, taxaw di tas ngeen di laaj ay ndox, non. Bu frise loolu jéer.
Nga ni wax ko ci micro bi.
C'est moi na taxaw, loolu laa koy ñaan. Yar yar jeeg di daw di laaj ay ndox, di tas ay ngem, di jël temps, loolu jeex na taxaw. Loolu laa koy ñaan rek bu benn bàyyi, incha Allah. Lu ma koy wax.
Mooy Eumeu Sène bi wax ko mas a gis muy daw.
Moom nee na moo ëpp doole.
Loolu la.
Kii bu la nee moo ëpp Tapha Tine doole, est-ce que war nga ko gëm yow?
Man kay Lépp man kay gaw ma dara, waxtaan leen.
Non, waroo ko sax a gëm. Exactement.
Am wuyu Tachiga wuyu.
Góor du bëri wax, jàmbaar. Man kay wax ji bari naa ci. Nañ xaar jour si rek. Am benn.
Waaw, bu suuf suba nga daanu rek. Arbitre bu soufflé la fa bàyyi nga daanu ah.
Waa ji yàlla kobale njawee ne ngom.
Nga ne yàlla ko ba.
Ma ne yàlla kobale. Ah, jogay ngom.
Day soob, day soob rek, yëpp ay taasu la yu kenn xamul, mais day soob. Le suuf si na taxaw, ma duma ko daan ko, incha Allah, c'est tout, amul leneen.
Kon joge ko jamal njomare nanga ngajir gini ay e ya ande fodo ana wasare.
Père nee na ma taxawal ci digg bi. Père, loolu wóorul.
Mais Lamine, Lamine, man dama am lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Dafa mel ni Eumeu Sène da doon nelaw, yeewu.
Yeewu na.
Eumeu, lan moo lay yee ba nga jóg ba aalu nii? Lu la Tapha Tine wën la wala lu la Tapha Tine def la?
Mais Da ngaa dem, dégg nga li Eumeu Sène wax?
Loolu rek laay laaj. Déedéet.
Nee na moom ëpp doole. Nee na da koy dóor ba mu sedd.
Dóor ba mu
sedd sedd.
Bu taxawee ma jàngal ko bëre, bu taxawee ma jàngal ko boxe. Tas c'est kenn waxul lool.
Bu taxawee nga jàngal ko bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko gën a assuré bëre. Bëre spectacle lay def. Man.
Bërëb bu wér te wóor laa yor, wax naa la ko, du ñu benn. Voilà, teg lu wér laa koy tegal, jàpp ko, daan ko, incha Allah.
Ama.
Jàmbaar, man aaru bëre, aaru xare dama ko maîtriser, aaru xare.
Maanaam aaru xare.
Aaru bëre, aar Aaru bëre, aaru xare.
Maanaam siru. Waaw.
Dama ko maîtriser.
Bu suur ba taxawal, xoolal, bu suur ba bul teelal la taxaw, bul arrière, bul def dara, loolu rek laa lay ñaan, dégg nga?
Loolu da ngay yàq sa wax rek, jarul wax.
Non, taxawal, loolu laa lay ñaan, man loolu laa lay ñaan, bu suur ba taxawal. Bu leer na, c'est bon.
Ouais. En tout cas, l'heure est grave. En tout cas, lii xeeñ Babacar mooy combat jànq bi ñu doon wax. Ñoom ñaar xiifante nañu, ñoom ñaar nattante nañu ci taxawaay, nattante nañu ci doole. Mais dama bëgg caméraman yi ñu zoomé ni Eumeu Sène di ñaqee ak ni Tapha Tine di ñaqee. Kon kenn ku ci nekk tey am na foo teg combat bi. Lan ngay wax waa Pikine ak ñi la sopp, Eumeu Sène?
Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, lu may wax rek, di nuyu waa Maka Diané, waa Boghal, di nuyu waa sama mbokk séeréer yi ak sama mbokk joolaa yi, di nuyu waa Mbao bu baax a baax a baax, di nuyu tamit aussi ñu may jàppale ci combat bi yëpp, ku ci mel ni Khady Traza, ñu ngi koy nuyu, di nuyu docteur Macoumba Diouf, waa Lat Mbengue ñëpp, waa Algos tamit ñu ngi leen di nuyu, di woo tamit aussi waa Gambie, fan ci këram Gambie yëpp ñu ngi leen di woo, Ibou Jimbo tamit, Ibrahima Diop Kajoor, combat bi sa production, combat bi sa combat la. Di woo aussi waa Pikine, rawatina maire Ablaye Timbo, di woo Thierno Ndom, di woo Isaaxa, di woo Lat Diop.
Le ministre.
Le ministre Merci, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax.
et le parrain.
Di nuyu ñëpp daal, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, la tamit aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Pape Mor Sidima.
Ok, Tafa.
Waaw, di sant Bawol Bawol yi rek, di leen woo ci bés bi, di nuyu waa Refane, di nuyu aussi suma quartier ba, waa Louga, waa Altéri, waa Louga Série yëpp, maa ngi leen di woo ci bés bi. Di woo aussi sama ñaari maire yi, muy monsieur le maire Djibi Thiaw, monsieur le maire Ahmed Dieye, xam nga, Daouda Tine, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, xam nga, Ablaye Tine Khombole, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga, ñoom jàpp ci bés bi comme jàpp nañu doon def, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Bada Dione, xam nga, Daouda et tout. Voilà, Moussa Diouf aussi maa ngi lay nuyu, yow yaay suma artiste.
Oh.
Di woo Bawol Bawol yi yëpp nag, borom Bambey El Hadj Dia aussi maa ngi koy woo. Voilà, di woo monsieur le ministre bu bees bi, Lat Diop aussi.
Lat Diop,
ministre ñëw jàpp ci bés bi rek comme dab quoi. Voilà, di siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp, xam nga, di woo mbokk yëpp daal, suñu mbokk séeréer yi, Bawol Bawol yëpp, ñëw jàpp ci, incha Allah rabbi, ñu ñëw daan waa ji dem suñu yoon.
Père Mansour Diop tamit maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment kuy sonn ci man la. Père, gis naa jàppale bu baax. Père Bourkhane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Max, amuñ seen fay, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax.
Bëri ndaw yi.
Di nuyu tamit waa Bawol bu baax.
Ok, bëri ndaw yi dañu bëgg a ñëw ñuy fii. Présentation bi Alaaji Thierno Ndiaye la woon. Présentation bi Alaaji Thierno Ndiaye la woon. Bour Gueweul, Fadam Dou, Lamine Seck, Babacar, Fatma Dia, Modou Anta, Baye Balla Mbuub ak sama doom ki nga xamante ni moom mooy Maodo Mbaye Garmi. Lii nag mbokk yi, dimanche lay am, 12 novembre, ci arène nationale, drapeau ministre des sports.